20 regroupements féminins. Tey nous sommes à 60 regroupements féminins. Muy yokku xaalis bi aussi, ñu ngi koy démultiplier avec un bénéfice de 5 % comme nit ñu ko santé. Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, plus la subvention du maire nga xam ne pour nous appuyer. Ñu ngi koy ñu loolu daal la ñu yor di ci ëlbati ak jigéen.
Biñ démarré woon nag taxu koo bari moom dañ démarré ak 8 millions et quelques. Waaw, mais actuellement on est à 13 millions 700. Macha Allah, ñu ngi remboursé, ñu ngi remboursé, ñu ngi jëlaat, ñu ngi liggéey, ndax dañu leen former ci différentes filières yu bari, former leen ci autonomisation, former leen aussi ci les techniques de gestion administrative ak financière. Bien sûr, jigéen ñi loo xam ne xëccu nañ pour dem ci rek daf leen amal njëriñ. Su leen amalul njëriñ duñ ci dem. Buñ ci demee benn yoon dañuy toog, dañaa ah man daal naa toog fii rek, la ma doon def moom a gën a. Xam nga ñun joo gisee ñu ne financement ni jigéen ne regroupement, c'est pour lutter contre la pauvreté. Dañuy bëri pour que ndóol bi dañ ci jigéen ñi, ndax jigéen mooy lépp, mooy àdduna. Dañuy lutter contre la pauvreté. Loolu moo waral nag ñuy dugg ci lu nekk, di nattaka dem ci kii groupement féminin yi di liggéey. Macha Allah, am nañu ci gis seen bopp bu baax, ñu ngi sant Yàlla. Sensibiliser jigéen ñi day fekk yow nga di ko def. Ñun dañuy bëri pour que jigéen ñi autonome. Bon nag duñ dañ leen di encourager aussi pour que duñu yàq seen xaalis. Dañ leen di jàngal aussi naka la nit di yoree xaalisam, liggéey ci, am ci dara te doo ko yàq. Gaspillage daal dëgg la, li ngeen wax dëgg la, sonal nañu ñun jigéen ñi, waaye ñu ngi ciy bëri léegi rek. Monsieur le maire li mu wax yëpp ci gaspillage la wax. Bàyyi leen xel bu baax ne di ngeen di liggéey di ko yàq aussi amalu leen njëriñ, parce que lu ngeen di dajale aussi c'est pour lutter contre la pauvreté.
Mbébét bi du leneen lu dul xeex ndóol lu ko jëkkee, lu dul itam fexe ba jigéen ñi mën a liggéeyal seen bopp, taxawu seen bopp, taxaw seen njaboot, taxaw seen borom kër, taxaw itam kër ga. Maanaam ñu mën a jàppale seeni wayjur ak seeni njaboot, waaye mën a liggéey ci wàllu koom, amal seen bopp koom, ba ndóol mën a jóge ci dëkk bi, ndóol mën a sori dëkk bi.